Zikra TV.
الذكرى تنفع المؤمنين.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sidi Mouhamed Sall Azikra ci laaj bu am solo boobu mu fi jottali. Kii dafay laaj ndax nit buy labat as ndaw muy jigéen ba joxe guru dina saña di toog ak moom ak di wéet ak moom ak di ko laal ak tabaarakallahu yi nu mel, comme niñ koy faral di miinee. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyi al-azim. Sidi Mouhamed, ki yegg ci joxe na guru, kooka mu ngi des nekk di kuy labar rek, te labatam dëgër lool. Joxe guru ga daal day tax lislaam ne góor ñi teggi leen seen bët ci ndaw soos, bu kenn dem di dugalati sa kàddu, ndax ab jullit warta labat ci kaw labatu moroomam. Waaye joxe guru googu tekkiwul ne am nga soxna ba noppi, kon man ngaa tabaarakallahu wéet ak moom ca nam la neexee, man ngaa di laal yaram wa mu di la laal ak yooyu, déedéet. Loolu njumte gu rëy a rëy la, musiba la it wu rëy a rëy, mën naa sax def gàllankoor ci sëy, te ñu bari nag taamu nañ ko. Jigéen daal feeg mayaguñ la ko, comme niñ koy waxee ci olof, feeg dégg goo alxayri ja, tabaarakallahu nekkagul ku dagan ci yow ngay jotaay ak moom yenn jotaay. Gaa kiy labat am na luñ ko may te mayuñ ko jàmbur ya ca des, mooy moom may nañ ko mu xool ndaw sa, xool ndaw sa, xool xar-xaram ba, xool loxo ya ak tànk ya, ndax sikk amul ca wala déet, waaye waxuñ mu jàll feneen nag. Loolu it lañ ko may, sañ nañ ko, sañ may nañ ko mu wax ak moom ca lam bëgg a wax ak moom, mooy lam bëgg digganteem ak moom, waaye wax boobu it mu am yemukaay. Waaye di joxe guru rek wala di labat mel ni kuñ takkal ba noppi, loolu catastrophe bu rëy la, duhut noonu la ko lislaam nangoo de, déedéet. Aada yi kay ñoo ko fi indi, wala mu nekk jëf joo xam ne seytaane moo cay xiir nit mu di ko def, waaye du lu ko lislaam may. Lañ ko may daal mooy xool ca yama wax ak wax ca yama wax, wulis nag yenn jonjonte yeeg ñenn ñi sax tabaarakallahu danañ yegg foo xam ne buñ la wonoon photo ya ca xewee ne la kii booba takkagul ko, nga ne déedéet kay. Na ci ñëpp yeewu xam ne joxe guru tekkiwul ne xam nga soxna. Soxna daal li koy daganal ci yow mu leew la doom, loo bëgg a def ci moom def na ko alxuraan waxee, mooy na fekk ñu takkal la ko, budul ko moom nañ la ko takkal, ni ko olof di waxee daal dégg alxayri ja mooy tax nit ki war a sañ a yegg foofu yépp. Waaye joxe ci guru rek di fóonanteeg lu ne nga dugg ca loola, tabaarakallahu nekkut lu dagan ci lislaam, nañ ko moytu bu baax a baax. Wa shukran.